Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur Aji Sax ji, borom yërmande, te di bég saa su nekk ak suba gu nekk ci Yàlla mi ñu may ñu mën a dund, waaye Yàlla mi nga xamante ni dafay kuy sàmm kóllëre, moom mi amal dund ci ñun, waaye tamit moom mi ñu musal jaar la ko ci tur Yeesu Christ. Kon sant ko war nañu ak di ko gërëm suba gu nekk ci mbir yu yéeme yi nga xamante ni daf koy def, te di sàkkkat bi sàkk lépp, te ñu mën a sukkandikoo ci moom te yaakaar ci moom, ndax dafay ku gore, dafay koo xamante ni maanaam mucc gim ñu jagleel jaar la ko ci Yeesu Kirist sunu borom. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci njàngale bii nga xamante ni mooy xalaat ci sa mucc, waaye di ci sóobu saa su nekk ngir Yàlla mën ñoo barkeel, waaye Yàlla ci boppam mën a amal ci ñun jëf ak liggéey bi nga xamante ni moom la bëgg ñu defal ko fii ci kaw suuf. Kon mbokk yi, tey dinañu sóobu ci benn ponk bu am solo, mooy naka la ñu mën a dundee ci xel mu sell mi, maanaam dund ci xel mu sell mi, bàyyi xel mu sell mi mu dund ci ñun, waaye te mën ñoo jiite, waaye tamit ñu noonu dootuñu toppati suñu nafs, waaye dañu dund ci kaw xel mu sell mi di ñu jiite saa su nekk. Kon am na fii ay laaj yu mat a bàyyi xel, waaye bu njëkk ba dafay wax ne nee na xel mu sell mi doole la, doole Yàlla la. Kon tontu waaw wala déet. Ñaareel bi, maanaam xel mu sell mi dafa ñuy maanaam gindi ci li nga xamante ni moom mooy bàkkaar. Ñetteel bi mooy xel mu sell mi dafay dund ci ñépp ñi nga xamante ni ay doomu Yàlla lañ. Ndax laaj yooyu lan lañ ci mën a tontu, waaw wala déet? Tey dinañu gis ponk bu njëkk bi nga xamante moom la ñu dooree ci ay bi ñu bëgg a jàng, maanaam lan mooy liggéeyu xel mu sell mi ci ki nga xamante dafa gëm. Buñ ne ki fa xam dafa gëm, mooy ki nga xamante ni dafa wàññeeku ci Yàlla, tuub ay bàkkaaram, judd juwaat judd gu bees, léegi nekk doomu Yàlla. Kon lan mooy liggéey xel mu sell mi? Tey jii am na jaxasoo bu mag bu am ci jàng yi wala ci ndaje yi nga xamante ni dañu ñu gëm ba ñu bari duñu ràññee lan mooy liggéey xel mu sell mi ci dund ki nga xamante dafa gëm. Kon nañu déglu ndaw li Yowaana li mu wax ci saar 16 ay 8 ak 9. Mu ne te bu dikkee, kan mooy dikk? Xel mu sell mi. Mu ne bu dikkee dina yey nit àddina ci lu jëm ci seeni bàkkaar, ci lu jëm ci sama njubte ak ci lu jëm ci àtte ba. Ci mbiri seen bàkkaar dina leen yey ci lu ñu ma gëmul. Kon gis nañ ci lu njëkk li nga xamante ni moom mooy liggéey xel mu sell mi, mooy dina yey nit àddina si, maanaam dina leen yey mooy tekki dina leen wan li nga xamante ni moom mooy dëgg, waaye dina leen yey tamit, maanaam dina sulli wala wan leen wala indi leen lépp li nga xam dafay dëgg bu làqu woon te nit ñi mënuñu koo gis. Maanaam yey leen, dina leen yey nit àddina ci lu jëm ci seeni bàkkaar. Waaw, nee leen yey ci lu jëm ci seeni bàkkaar yi nga xam te nit ñaa ngi koy dund saa su nekk ci ñaawteef te ràññewuñu woon loolu, waaye tamit xamuñu li ñu nekk di dund ci lan la leen jëme. Kon xel mi sell dina leen yey, waaye tamit dina leen wan dëgg, waaye tamit dina def ba wan nit ñi ne ñu ngi dund ci bàkkaar, waaye tamit ñu ngi ci yoonu li nga xamante ni moom mooy sànku. Mu ne ci lu jëm ci sama njubte ak ci lu jëm ci njubte Yeesu Christ. Nee nañ wax yey leen ci li nga xamante moom mooy jëm ci njubte, waaye xam ne Yeesu Christ mooy kenn ki nga xamante ni ku jub, ku mës a def bàkkaar, te ñëpp ñi nga xamante bëgg nañoo dox ci njubte googu dañoo soxla nangu ki nga xamante ni moom mooy Yeesu Christ. Way dina leen rey yey ci sama njubte ak ci lu jëm ci àtte ba, ak ci lu jëm ci bisu àtte ba naka lay demee, ak ci jëm ci lu bisu àtte ba, maanaam naka la Yàlla di àttee àddina sépp ak ñi nga xamante ni gëmuñu ko, fan mooy fi nga xamante mooy béréb bi ñu dem ñoom ñëpp, te kàddu gi nëbb ko mooy safara su dul fay, seen mbugal, seen àtte mooy foofu. Kon xel mu sell mi tey jii li mu bëgg mooy yey ñëpp ngir ñu mën a wàññeeku ci moom. Ñaare bi ci lu jëm ci seeni bàkkaar.
Dina leen yey ci lu ñu ma gëmul, dina leen yey ci li nga xamante ni gëmuñ Yeesu Kirist wala wan nañ ko ginnaaw wala nanguwuñu ko, waaye dina leen yey ci seen bàkkaar, dina leen ko feeñalal jaar la ko ci li nga xamante ni moom la ñu dund. Kon loolu mooy liggéey Xel mu Sell mi ci dund ñi nga xamante ni gëmuñu ko, waaye tamit tàmbale ci nga xamante gëm na ko. Gannaaw ba nga bàkkaaree, Xel mu Sell mi dafay laal sa xol ngir xamal li nga def baaxul. Mbokk yi, neen Yàlla barkeel ngir ñu mën a dund ci Xel mu Sell mi, waaye aar ñu ci bis bi yëpp te wëy ngir di dem ngir abonné, ngir déglu njàngale mi xalaat ci sa mucc ba beneen.